Merci de m'avoir investi de votre confiance.
Ay ca dikkati na, bàkk ba jim na, heure baax ba jot na, la ñëpp doon xaar yegsi na. Ay mbokk yi, lu na xës na tës ëpp fi bës laa leen fas yéene eggi seen émission Yoonu Assemblée ak imam Abou Dia, di émission bees tàq di am fii si kër gi ak ndongali Abo Diop. Mardi bi bu ñu demee ba 20 heures jàpp 21 heures, Abo Diop dina feggoog suñu grand Mboup, suñu grand Ibrahima Mboup mooy ganu Baye Abo Diop, 20 heures jàpp 21 heures, ngir ñu fas yéene waxtaane lan mooy élection ak lan mooy dëgg dëgg famille Dia ak kan mooy Abou Dia ak jën yéene la am ci Sénégalais yii ponk ak yi fasantikoo. Ndongali Abo Diop dina fekk suñu grand Mboup, incha Allah, 20 heures jàpp 21 heures, seen émission bees bii ñu tuddee Yoonu Assemblée ak imam Abou Dia. Kon mbokk yi APR ak mbokk yi mboolem ko xam ne sagub APR nga ak képp koo xamante ni wëllëre nga ak képp koo xamante ni bëgg nga dara lu baax, ñu ngi lay woo la fàttaloo émission bi Yoonu Assemblée ak imam Abou Dia, incha Allah, 20 heures jàpp 21 heures. Baye Abou Diop dina fekk suñu grand maître, suñu grand Ibrahima Mboup, fas yéene waxtaane ay ponk yu bari si fasandikoo yii ponk ak yi fasandikoo dina ko waxtaane si émission bi, incha Allah. Kon mbokk yi, rendez-vous baa nga noonu, 20 heures jàpp 21 heures, incha Allah rabbi, si mardi tey bii kër gi dina yëngu lool waaye.